واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Jëwriñ, kontaan nañ lool. Seen mbokki Gambien yi ñoo ñëwoon tey ziare si béréb bu tedd bi ñu taxaw ni nekk si penku bi. Suñu ñëw bi kontaan nañ lool, fekk fi jëwriñ yi fi fekk sëñ Abdou Lahad ak sëñ Ousmane ak ñëpp, mbépp mbooloom jëwriñ bu ñu fekk fii rek, ñu ngi lay gërëm di lay sant si teeru bi ak dalal ñu ak teral ñu teral boo xam ne ñun suñu bopp sax kawe na suñu jot te mënuñ leen a fay. Xanaa di leen ñaanal Yàlla si barke Sëñ Tuubaa, sëñ bi nga xam ne moom ngeen nekk di liggéeyal, mu fay leen boppam. Lii mun naa ne première fois la benn école bu jógee Gambie ñëw siyaare si kër Sëñ Tuubaa yi ngir xam-xam ak diine ak mun a njëriñ ñu ëllëg. Ay tuut tànk lañ nag, waaye bu ñu ñëwee fii, jëwriñ ñu fekk fii, teeru bu ñu teeru rek, maanaam mbégteel boobu ñun suñu bopp sax kawe na suñu jot. Kon ñu ngi delluwaat di leen di gërëm, di leen di sant, di jëf bu ngeen jëf du hasard. Mbiru Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Mbiru Sëñ Tuubaa, man mi wax ak yéen sax firnde la si lu may wax nii. Sëñ Fallou dafa ñaanaloon suma baay, te bu mu ñaanal suma baay yëpp, te lu mu ko wax yëpp man mi gis naa ko. Because moom Tijaan la, waaye ñun tey ñu ñëpp amul doomam, ñu ñëpp ñu ngi si yoonu murit. Da ba ñu nga xam ne jigéen ñi sax, soxna yi sax, ñoom ñëpp murit yaa ñoo seen borom kër. Kon ñu ngi santaat Yàlla si loolu. Loolu kese rek benn ay milliards. Waxatuma la nag sëñ bi jëlaat xewal yooyu tegaat ko si njabootam. Man de maa ngi sant Yàlla si jëmmi sëriñ bi. Amul lu ma Sëñ Tuubaa defarul nag. Sant naa si Yàlla bu baax, di ñaanal mu dolli rek ndax ñu mun ko liggéeyal rek. Ñun amuñu dara lu ñuy def lu dul sëñ bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.